Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Maaleykum mbokk internet Thiaroye TV international, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal si safoo bi ngeen safoo suñu seen YouTube Thiaroye TV international. Tey nag ñu ngi fii nii ci Thiaroye. Ñu gis ne depuis démb, niki démb ci alarba gi, le président de la République jël na ay dogal fële ci conseil des ministres que ne dinañu wàññi njëgu dund bi. Ca loolee nag tax tey ñu wàcc fii ci Thiaroye, fas yéene laaj askan wi seen xalaat ci boobulee dogal, waaye tamit est-ce que ci boobulee dogal tamit laalul ab politique. Donc léegi léegi lañ koy xam bu ñu wàccee ci terrain bi. Baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Soxna Ndoye.
Voilà, Soxna Ndoye, naka nga gisee dund bi?
Xanaa métti rek, métti. Nit ñi sonn nañu ndax ceeb bi dafa seer, diwlin ji seer, lépp a seer. Ba ci jus yi ñuy jaay, nga xam ne ñoom du ñu yokk sax 100 mbaa 50, 1000 la ñuy yokk. Carton jus bu ñu daan jënde 4000, léegi 4, 5000 lañ koy jënde. Lépp a seer. Ñu tëj frontière bi, daqaar yi ñu daan jaay di ko jaayee kilo 300, tey ñu ngi koy jaayee 800. Bisaab bii seer, ñebbe ji seer, moom lépp a seer.
Waaw, xanaa metti rek ci benn côté, ndax ku mel ni borom kër yi mag yi comme ñun, lépp metti na. Ku ne xam na ne dund bi fii seer na, dara yombatul, ceeb yombul, diwlin seer na. Ah, macha Allah daal, boo ci yoree kër gu mag, yow mi ciy xëy di nduggi di dem di ñëw, da ngay xam ne ci li ngay dox metti na. Bu ñu sañoon gouvernement bi defal ñu ci ndimbal, comme Macky Sall lay borom réew mi te mi ngi dégg yuuxu du jubee fu ne, bu ñu sañoon mu jàppale ñu ci rek.
Dund bi cher na, liggéey bi métti na. Man médecine traditionnelle laay def. Boo ci reen yi ñu daan jëlale ay Guinée équatoriale, ay Mali, Burkina, ñun benn reen boo doon jëndee 100 francs, tey reen boobu 100 lañ la koy jaay. Yow préféré sa liggéey, da ngay préféré pour des ci pour dimbali nit ki fi sabilillah te Yàlla tax, ak jàpp client bi pour bu neexaatee. Waaye affaire yi fépp la méttee, du ci dund bi kese.
Ah, man de, salaamaaleykum waa Thiaroye TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw, dëkk bi moom temps yi, instant bi, ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal, parce que affaire bi métti na, métti na lool. Man damay jaay, commerçante la fii, damay jaay pombiteer ak soble. Pombiteer bi cher na, soble bi cher na, dund bi cher na. Man léeg-léeg damay gis benn nit buy ñëw, cliente buy ñëw di jënd si man, day sëgg ba ma yërëm ko, day sëgg bala moo jënd dina hésité ñetti yoon. Ma xool ko xam ne kii mais am na lu ko metti. Ba ma ko laajee, mu ne ma ne liñ ma jox, dépasse bi ñu ma jox, mënu ma see jënd diwlin, bëgg see jënd ceeb, bëgg see jënd suukar, bëgg see jënd ay ndugg, mënu ma ko. Ma ne ko léegi nag loolu dañ ko war a jooy, te xam nga fu ñu ko war a mën a jooyee, mais njiitu réew mi di président de la République di Macky Sall.
Ma Diaw, voilà, ñu gis ne ni ki démb ci alarba gi, président de la République jël na dogal que ne dinañ wàññi njëgu dund bi. Donc ñoo doon laaj sa xalaat ci décision boobu président bi jël.
Waaw, xalaat bi de mooy di ko rafetlu rek. Bu fekkee loolu nekk na moom, ñi ngi koy rafetlu rek, ànd nañ ci, ndax vraiment sonn nañ trop, surtout consommateurs yi sonn nañ trop. Waaw, ndax commerçant yi moom, ñoom dañuy dem di jëndi rek. Waaw, bu fekkee loolu daal dogal bu mën a nekk la moom, dañ koy rafetlu lool.
Ah, loolu de su ko defee tamit def lu rafet loo xam ne ñëpp dinañ ko bëgg daal, ndax dund bi dafa seer, ñëpp xam nañ loolu daal. Bu fekkee ne daal li mu wax dina ko def moom, dinañ ci kontaan quoi, ndax nit ñi sonn nañ quoi.
Voilà, waaye tamit ñu gis ne ci boobu lay dogal, est-ce que tamit pour aar askan wi la wala tamit da ko def juste pour lal ci politique?
Ah non, bu fekkente ne daf ko def nag pour dimbali askan wi tamit, dina si am Yàlla daal. Man loolu laa ko gisee. Mais bu fekkente ne daf ko def ngir politique tamit, mën na si bañ a am li mu bëgg, ndax nit ñi léegi defuñu, yeewu nañ. Boo leen dugalee ci benn jeu tamit, xam nañ fi ñuy mujjee. Ñoom bu vote jotee danañ xam nan la ñuy def, ndax nit ñi sonn nañ daal, sonn nañ trop.
D'accord, merci beaucoup Bamba.
Xanaa mu wàññee wàññi, lu mu wàññi doyul. Moom daal lu mu wàññi rek doyul. Nit ñi sonn nañu, jaboot yi sonn nañu, borom kër yi sonn nañu, xale yi sonn nañu, ñëpp a sonn. Lu mu wàññi doyul. Te billaahi, gis nga dudd bii, bu ko wàññee nit ñi seen xel yi dal, waaye su ko wàññiwul jaboot yi dañoo dawa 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 daw ba dagg, billaahi wallaahi.
Ah, xanaa bu ko defee ñu jël, ñun borom njaboot gi, bu ko defee ñu jël. Dañuy xaar ndax dina ko defam déet, loolu la ñuy xaar, ndax dige bi dafa bari te nit ñi gisuñu dara. Bu ñu sañoon daal loolu am.
Ah, loolu de bu ko defee dina ma neex. Loolu de bu ko defee dina am troisième mandat, ndax ñun jigéen ñi ñoo yor, ñooy fal président. Bu wàññee dund bi ba mu oyof a oyof, wóor na Yàlla dina am troisième mandat. Mais bu ko yokkee nag moom du ko fi amee. Loolu moom ñun jigéen ñi ñoo ko faloon, ñoo koy folliwaat.
D'accord, ñu gis ne ci loolu tamit, est-ce que tamit wàññi googu muy wàññi pour taxawu askan wi la, wala tamit da ko def juste pour politique?
Ah, bu ko defee pour politique it, boppam la koy def. Nit ñi ñoom kenn moomu leen. Gis nga nit ñi kenn moomu leen, loo xaw a def xaw nañ koo xam. Gis nga bu wàññee dund bii ba koo def politique, danañu ko xam. Su ko wàññee te Yàlla rek tax mu war koo wàññi, wàññi ko, danañu ko xam. Ndax gis nga réew mi am na xaalis de, dañoo doy waar, mais réew mi am na xaalis. Xaalis bi bu dafa féete côté. Dégg nga ko, ñiy sonn gën di sonn. Dégg nga ko, ñi am yor seeni milliards yore ko. Kon ku ko politique, nit ñi xam nañ ko, nit ñi defuñu.
Ah, man de gis naa ne comme ça ndég moom jël na décision bi daal, su ma sañoon moom daf koy respecté, def ci loo xam ne def si waslu àq ngir ëllëg, parce que lii day jeex. Am na ñu ko fi jiitu woon te jeex nañ de, kii nañu. Tôt ou tard itam Yàlla sa borom mi ko fal, bés dina ñëw Yàlla fal keneen, yóbbuwaat ko moom, xëj na si leneen, mun naa am sax li muy dugg ëllëg mooy gën lii mu nekk. Waaye man toute façon man li may ñaan Yàlla moom na seet fi sabilillah digganteem ak doomu aadama yi, mu xam ne lii mu nekkee du moom moo ko sàkkul boppam itam, du niveau am, Yàlla sa borom moo ko préféré teg ko si lii mu def. Lu muy mënti def na seet fi sabilillah te Yàlla tax. Sonn nañu ba fu sonn.
Waaw, dama yaakaar ni xëy na troisième mandat bi mu bëgg moo tax mu def ko, ndax lim fi toog mi ngi bëgg a yàgg, te boobu ba léegi gisuñu lu wàññeeku. Ñun lu yokk rek la ñuy gis ak dund gu metti. Bu ñu sañoon nag mu wàññi ko, waaye fi na nii moom sonn nañ moom.
D'accord, merci beaucoup.
Bu dee da koo def pour politique, ah, Sénégal politique moo fi am, lépp politique la, lépp politique la. Ndax bu dul woon politique moom mii du toog fa mu toog sa siège ba. Siège boobu mu toog, jigéen ñee ko fal, ñoo ko fa teg. Léegi nag instant bii ñëpp sonn nañu, te buñ nee sonn nañ sax dama demee ci nit ñi dañoo dee, dee nañu, dee nañu. Na wàññi dund bi, na wàññi dund bi, ñëpp a ngi yuuxu, ñëpp a ngi jooy. Ñun ñi nga xam ne ñooy commerçant yi, na wàññi pomme de terre bi, wàññi soble bi, cher na trop, cher na trop, wax dëgg Yàlla.
Voilà, mbokku internet Thiaroye ITV international, comme ni ma leen ko waxee woon rek ci njalbeen bi, voilà, tey nag dañu wàccoon fii ci Thiaroye doon waxtaan ak askan wi ci wàllum dund bi. Voilà, ñenn ñi nag nee nañu dund bi dafa seer, waaye ñenn ñi tamit rafetlu nañ ci dogal bi nga xam ne moom la président de la République jël démb fële ca conseil des ministres, que ne dina wàññi dund bi. Donc ñenn ñi rafetlu nañ ko bu baax a baax, waaye tamit di wax rek ne bii nga xam ne moom la décision bi nga xam ne moom la président de la République jël, yal na bu mu lal politique. Tamit di leen jox dig daje rek incha Allah prochaine fois fii ci Thiaroye ITV. Di remercier bu baax sama caméraman Lay ak sama caméra woman Absa. Voilà, di leen wax ne bu leen fàtte abonné ci suñu seen YouTube Thiaroye ITV.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.